Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi.
Bismil qadimi, barkeb Borom Tuuba aji màgg ji. Nu fas yéene dikk ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tomb bu njëkk bi. Waxi Borom Tuuba aji màgg ji ci xasaayid yi. Borom Tuuba aji màgg ji mas naa wax ba yéene ngi jàng sama xasida yi. Ñu ne ko waawaw. Borom Tuuba aji màgg ji ne dee leen ko jàng, man rekk maa ko bind te kenn jàppalewuma ci, te araf wu ne ca lawxul maxfuus laa ko jële. Ugtubu naaxilan minal lawxi wa min xalamihi wa fi urufi lam amin. Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci kàddu gi Saalimu Faal, jaamu Borom Tuuba aji màgg ji. Yàlla na nu Borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor barkeb xasaayid yi.
Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba